Xibaar yi, comme ni ma leen ko junjee woon, suñu ñaareelu pàcc, ñu dalal suñu gan Mamadou Mbodj, di coordonnateur bu F24. Ma nuyu la, Mamadou Mbodj, bàyyi la nga nuyoog téléspectateur yu Asfiya.
Maa ngi lay fay, di nuyu seen téléspectateurs yi, di leen ndokkeel ci Korité bi, di ñaanal jàmm Sénégal yëpp.
Ñu ñaanal la yow itam jàmm. Ñu wax rek ci mouvement bi le, plateforme bu yees bi le di F24, waaye itam di Mouvement des forces vives de la nation. Ñu wax rek ci initiative bi, fan la jógee ak naka la ñu def ba sos ko.
Waaw, xam nga, Force vive du Sénégal 2024, ñu duppee ko F24. Bu ñu bëggee def jeunesse bi, xëy na dañu naan octobre déjà dafa am ay kuréel yu nekk ci société civile, muy Africa Jom Center, muy Y'en a marre, muy RADDHO ak ñeneen ak ñeneen, dajale ñoom kat, puisque gis nañ ne Sénégal 2011 2012 dafa amoon troisième mandat bu ñu fi doon tenté, te ba bañ ko tenté dafa amoon ay blessé ak ay dégâts ak ay sax morts yu bari. Ñu ne nañu jéem a xool naka lañ koy gàttandoo, ndaxte lu ñuy dégg muy ruumandaat kat dafa mel ni foofu lañ jëm. Te lii raam ci nekk ba dem, te ku ndóbin rey sama boo gisee lu ñu daw. Ñooñu ñoo daje, commencé di waxtaan seen biir, créer li ñuy wax Jàmm gën troisième mandat, parce que jàmm troisième mandat baaxul ci réew mi. Ñu ne nañ ut jàmm. Ñooñu bu ñu defee organisation yooyu, dugal ci ay personnalités indépendantes, dem seeti syndicats yi ba février. Ñu ne ñu dem seeti parti politique yi, parce que ñaar ñaar mën kenn te cet du bëri. Bi ñu demee seeti parti politique yi, ñi ñu dajeel, ñu leen ñun kat ñu ngi ci doxin bu jëm noonu. Ñooñu mooy groupe de contact mu am ci biir LD Debout, am Yewwi, am Mimi 2024 ak FRAPP. Ñooñu ñu ngi doon dox ci yeneen parti. Donc bu ñu defee loolu, ñu xam ne ñaari groupe taxaw na. Ñaari groupe yooyu ne ñoom kat am na loo xam ne kat moo leen boole, mooy troisième mandat war fi am. Parti politique am na yeneen ñu ci bëgg. Mais waa Jàmm gën troisième mandat, ñoom troisième mandat rek lañ wax. Ñu waxtaan waxtaan benn, puisque jàmm moo gën ci Sénégal, te lii raam ci ñëpp jëm, dañu fexe ñun ñëpp ñu ànd. Ñu ànd def benn dànk, mu ñu tuddee ko Force vive du Sénégal F24. Ñu créé ko dimanche ba li passé.
Comme ni nga ko waxee, troisième mandat ngeen bëgg artu jëm ci réew mi, mais est-ce que bu ñu ko méngalee ak li nga xamante ne amoon na 2012, M23 juddu, ndax jàpp nga ne combat bi nga xamante ne yéen a ngi koy mëne, mën ngeen ko réussir?
Waaw, il faut dañu fàttali rek ne bi ñu dajee, dafa am yeneen ponk yu ci yokk. Troisième mandat ci la bokk, libération détenus politique yi la bokk. Waaye itam dindi article yi nga xam ne ci code électoral bi, L29, L ak yooyu, L30 yi nga xam ne day gàllankoor éligibilité ko yenn candidat, ñu dindi ko. Ñu waxtaan également pour dindi, pour yeesal parrainage bi. Donc ñu def benn processus électoral boo xam ne dina ñëpp nañ ci mun bokk te mu leer, muy li ñuy wax élection apaisée, transparente et inclusive. Donc point yooyu yëpp la ñu jël ne li la ñu xeex. Bu ñu ñëwee nag ci li nga xam ne moo xewoon 2011, dañuy fàttali rek ne M23 sax li ko njëkkoon tax a jóg mooy loi bi nga xam ne dafa bëggoon teg ticket présidentiel, ñu élire président sur la base de 25 % des élections des électeurs. Loolu mooy point bi jiitu. Ñu dugal ci yeneen point ci troisième mandat bi bokk ci. Donc bu ñu gagné première victoire bi ci loi boobu, ñu xuus ci beneen bi. Bi ñu ci demee ba sori, malheureusement Conseil constitutionnel validé candidature yi monsieur Wade, mu dem élection, ñu gagné ko. Loolu mun nañu wax ne M23 am na ci demi échec wala demi victoire. Parce que quand même maître Wade élire ñu ko. Parce que xeex nañ ko ba nga xam ne ñëpp xam nañ ne lii baaxul ci réew mi, ñu mu du mooyu ko. Donc mais nag li gënoon mooy mu bañ a présenté wu. Parce que xeex bi loolu la. Tey aussi loolu la. Li gën tey mooy troisième candidature, candidature à un troisième mandat. Moom moo indi woon xeex bu bari bi. Moom moo indi xeex ba Côte d'Ivoire, moo indi xeex ba Guinée, moo indi dee yu bari yi, moo indi dégâts yu bari yi. Donc loolu ñu mun ko fànq, gàttandu ko ba du am, moo gën. Moo tax ñun ci bi ñu defee F24, dañu ne loolu ci la bokk, mooy sax premier point bi nga xam ne moo dajale ñëpp, ñëpp d'accord nañ ci ak yeneen point. Point boobu nag, ndax mën nañ ko fexe ba gagné ko, loolu mooy suñu mëbët. Parce que puisque troisième mandat, fu ñu ko junjee, am ñu dee ak ñu blessé, buñ ko nu ñu fexe ba troisième candidature boobu du am.
Parce que warul am. Parce que constitution bi daf ko tere. Parce que jiit bu joxee kàddoom te ko war a sàmm. Sàmm kàddu dafa nekk loo xam ne dafa sacré. Nee nañ gor ci kàddu lañ koy fas. Donc gor ca wax ja. Te bu fekkee ne ay mag nekk ay kilifa réew nga xam ne jiit ñoo jiitu, nekk ay modèle, di dindi seen kàddu, di ko wecc, di ko wocc, di ko weddi, dañu joxe exemple boo xam ne baaxul ci réew. Parce que dëppwul ak diine, dëppwul ak aada, parce que mooy rek wor, mooy wax weddi sa bopp. Xam nga loolu xeetu jëf la boo xam ne kenn nawlu ko. Te boo ko defee ba pare, fexe ba toog fa, mooy xale yay ñëw yëpp yow yaay seen modèle. Maanaam daal wor, wax lu dëgg, def tappale, loolu mooy sax ci dëkk bi. Loolu moo tax tey ñu yaakaar ne Sénégalais dañu war a jóg tegu ci dëgg, uti jàmm. Dëgg bi mooy ñu fàttali ko rek, mooy ab maître président Macky Sall ba muy ñëw 2012, dañ ko waatloo ci benn constitution. Constitution bi Ablaye Wade moo ko tëgg. Ñu bind ci ne benn yoon la ñuy sottali, soppali kii bi, dañ koy dolli, dañ koy tollenti. Mandat bi benn yoon rek dañ koy dollanti. Donc le mandat est renouvelable une seule fois. Muy prêter serment. Mu prêter serment par 2012, 2016 mu ne moom kat, puisque Ablaye Wade amoon ay problème, léegi nañ fexe ba troisième mandat kenn dootu fi wax. Mu bindu ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, maanaam Sénégal kenn amatu fi sañ-sañ def lu ëpp ñaari mandat yu tegle. Mu bind ko, ñëw Sénégalais yi laaj leen seen baat, ne leen man kat bu ngeen ma falaatee 2019, dinaa def sama ñaareeli mandat, mon second et dernier mandat. Mu ne leen man kenn du ma dégg ci ñetteeli mandat. Mu ne leen réew ku ko yore 10 at, loo fa mun, loo fa deful dootoo ko mun def. Donc mu leer naññ. Donc mooy loolu mooy juridiquement, maanaam ci wàllu yoon, li ñu bind ci constitution bi leer na leer boo xam ne Macky Sall mi ko bind mooy lettre bi, Macky Sall mi santaane ñu bind ko, xelam dem ne lii la bëgg, mooy esprit bi. Macky Sall leeral na ko ba mu leer naññ. Donc kenn mënul toog naan ñu xaar leen constitution, conseil constitutionnel mu wax ci, parce que Macky Sall bi nga xam ne moom la askan bi jox baat, jox ko kàddoom, jox ko kattan bu mun a tax mu réviser constitution, moo ko bind mu leer naññ. Kenn meneen keneen du constitution, du juge constitutionnel, du keneen mënu ko leeral ni Macky Sall leerale. Te ni ko Macky Sall leerale ba dem ba ci tënkale ko it mu leer, moo nag moo gën a leer. Moo ne mandat bi dañ koy duppee julli it. Julli it bi ñaari rakk la. Ñaari rakk bi ci jiitu juróom-ñaari kabar la, ba ca topp juróomi kabar la. Ablaye Wade juróom-ñaar la def teg ci juróom. Moom mu def juróom-ñaar teg ci juróom. Bu Ablaye Wade sëlmal, moom itam dafa sëlmal. Donc loolu leer na naññ. Constitution bi tere na fi troisième mandat. Loolu mooy dëgg. Nañ ci jàpp, ñu xam ne dëgg bii moom moo mën a jur jàmm Sénégal. Te ñun suñu woote du leneen lu loolu. Jàmm lañ bëgg, teg ko ci dëgg. Di woo Sénégal yépp nag ci dëgg boobu ñu uti jàmm.
Mu nga wax nga ko, constitution bi dafa tere troisième mandat ak yeneen ci ay points yoo xamante ne wax nga ko moo wundu mouvement bi. Léegi bu ñu mënoon xam naka ngeen fas yéenee doxalee xeex bi ba keroog ngeen di am li ngeen bëgg.
Waaw, xam nga xeex bi xëy na sax waxin la. Ñun li ñu bëgg mooy taxaw, Sénégalais yi taxaw ne créer li ñuy wax force dissuasive, maanaam dankaloo boo xam ne ku gis xam ne askan bi kat jàmm la bëgg, teg ko ci dëgg. Loolu bu ñu ko defee, ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur bi, muy Macky Sall ak ñoñam, dañoo xam ne li ñu bëgg ci yoon bi, li ñu bëgg ci réew mi mooy salfaañe dëgg, mooy teggi sa wax, weddi sa wax, suul dëgg, suul ngor, suul jom. Loolu mënu fee am. Bu fekkee ne ñëpp taxaw nañ nag ci jàmm jooju, ut jàmm jooju, teg ko ci dëgg, bu boobaa ñoom dañu dellu ginnaaw. Parce que dañ xëy yëpp seen xel ne lii ñu bëgg ci réew mi, maanaam saxal fii lu dul dëgg, saxal fii lu dëppoowul ak ngor, saxal fii lu dëppoowul ak jom, loolu mënul am ci réew mi. Dafa ne day yàq réew mi. Te ñoom ñu ngi ko teg ci ñaari point rek lañ, ñaari moyen lañ utilisé. Benn bi mooy teg xel, maanaam lu ñuy wax manipulation.
Maanaam dañu teg ne nit ñi seen xel motul. Moo tax ñu naan leen xaar leen Conseil constitutionnel wax ci. Xam nga li ma wax léegi mooy Conseil constitutionnel mënul gën a leeral li nga xam ne leer na ba noppi. Ñu ne dañu ut ñaari quinquennat. Xam nga loolu aussi, puisque moom ci boppam moo ne it la nirool. Donc ñaari mandat yi ñëpp gis nañu Sénégal ñu taxal ko ñaari yoon. Donc ñaari yoon yi jeex na. Donc mënuñu teg xel, ñun duñu ay dof, duñu ay bàyyima, ay nit yu xereñ lañu. Moom mënul am. Donc mënuñu teg xel, manipulation mënu jàll. Beneen mooy doole. Doole nag, doole bi ñu yore ñoom, ñun ñoo leen ko jox. Ñun peuple souverain ñoo jox suñu xaalis, jox leen ay armée, jox leen jënd ay armes, jox leen ay ndomboy tànk. Donc mënuñu jaay doole ba rëcc ci. Donc na leer nañ, ñun souverain peuple bi lañ bëgg ñu jóg. Bu ñu jógee taxaw ne lii buuñu ko, loolu du fi am.
Loolu du fi am comme ni nga ko waxee. Waaye itam ki nga xamante ne moo di njiital réew mi, wax nañ ko sànq ci biir journal bi, fësaloon bëgg-bëgg ci wootewaat ab dialogue ci 3 avril bi, discours bi mu doon def. Gannaaw ga itam mu waxaat ko ci korite gi. Yéen ak li nga xamante ne bokk na ci li leen tax a jóg, muy xeex troisième mandat bi nga xamante ne ba léegi àddoogu ci lu ci leer. Waaye itam yenn nat ci ñoo xamante ne ñu ngi fare ci kujje gi, ñu teg leen loxo. Est-ce que ak loolu yëpp pare ngeen pour wuy ji?
Waaw, peut-être war nañu wax ne moom boo xam leer na. Xam nga buñ la laajee ndax yow da ngaa toog wala da ngaa taxaw, benn réponse rek am na taxaw. Mooy bu ñu leen laajee ndax war ngaa am troisième mandat wala am, mënul am, non la war wax. Bu nee wax, bu nee waaw rek, am na mu ngi dëppawul li mu wax, dëppawul ak dëgg. Bu ñu demee France, ñu laaj ko, mu ne moom constitution bi réglé na problème bi, mën a présenté wu. Loolu dëppawul ak dëgg, ndaxte dëgg mooy constitution bi dafa leer naññ, nul ne peut, kenn amul sañ-sañ def lu ëpp ñaari mandat yu teg. Donc waxam leer na, parce que wax ju àgg dafa ko moom. Wolof nee na junj doy na borom xel. Te gis nañu ay farandoom ñuy def investiture lu jeex, moom mooy suñ candidat, moom mooy suñ candidat. Donc li mu bëgg leer na naññ, nañu ko jàppee noonu. Li ñu bëgg nag mooy intention boobu mu am, mu bàyyi ko, mu teg ko ci suuf. Loolu benn la. Ñaar mooy bu fekkee ne woote na dialogue, ñun waa F23 nag waxtaanaguñ ci. Dégg ngeen sax ci rajo yi, am na ñoo xam ne d'accorduñ ci, am na ñoo xam ne ñu ngi hésité parce que nañ piège la, am na ñoo xam ne xëy na nañ dem. Donc buñ ci waxtaanee dina dem, parce que pour ñu waxtaan ci, il faut aussi mu dépasser effet d'annonce, parce que président mënu ne maa ngi woote rek toog. Boo wootee da ngay bind wala nga woote ne woo naa diw, diw mooy tel parti, am na parti bu tudd LD, am na parti bu tudd PIT, woo naa leen, wala boog woo naa kuréel bi ëmb yii parti, par exemple woo naa Yewwi wala woo naa F24. Mu leer nañ. Bu wootee individuellement, collectivement, bu boobaa ñi ñu woo toog waxtaan, ñu xool naka lañ ciy demee. Man sama xel mu gàtt mooy jàmm ci la lépp xej, jàmm rek lañ bëgg Sénégal. Te puisque dialogue bu ñu xeexoon ba ay weeri weer, bu ñu paree dañoo war a dialogue. Guerre bu ñu gis bu jeexee, dialogue ko jeexal. Donc nañ jiital dialogue ba xeex du am. Donc ñun bu ñu sañoon, bu wootee mu nekk dialogue bu sincère, dialogue bu inclusif, dialogue boo xam ne dafa tegu ci dëgg, ñu dem ñu waxtaan ci. Parce que li ñu yéene, li ñu koy yéene mooy li Abdou Diouf defoon fii 1992, moom itam mu def ko fi. Ñu waxtaan, waxtaan boo xam ne waxtaan bu sell la, waxtaan bu xóot la, waxtaan bu tegu ci dëgg la, ñu nas li nga xam ne moo baax ci réew mi, ñëpp ànd ci, ñu dem ay élection yoo xam ne dafa leer naññ Sénégalais yi au moins une fois. Parce que élection yi passé, ba ñuy falli Abdou Diouf, dafa mel ni ñëpp dañu woon na fi jóge. Bi ñuy folli Ablaye Wade, dafa mel ni ñëpp dañu woon na fi jóge. Ren jii am nañ chance, bu Macky Sall génnee, du ñu ne nii kii na fi jóge, dañuy tànn tànneef bu rafet ci ñi nga xam ne ñoom la constitution bi may ñu dem, ñoo ñu dem. Te moom président Macky Sall du moom mu war a tànn ñu war a dem, waru ko tànn, parce que moom de toute façon warul bokk, mais warul tànn également. Nañu bàyyi waxtaan bu yaatoo yaatu, bu tegu ci dëgg, bu sincère. Bu booba amee, ñu def code électoral bu leer, def processus électoral bu leer, révision liste yi ñu prolongé ko, xale yi bindu, def ay élections yu leer yoo xam ne sénégalais yi ñoom ñooy peuple souverain, ñu tànn ci ndaw yi fi nekk, ñu tànn ki leen gënal. Te bu boobaa yaakaar na ne Sénégal fi mu toll nii ak xale yu ndaw yi fi nekk, xarañ bari, ndox mi, suuf si naat, pétrole, gaz, bu boobaa dañ am chance Sénégal génn ci fa 25 réew yi gën a ndóol ci àddina.
Ñu tëjee rek lu jëm ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu teg loxo, ñu faree ci kujje gi, te moom ñu déglu ay kàddoom mu ne détenu politique amu fi. Yan kàddu nga ci am?
Xam nga, loolu moom ou bien xeetu teg xel la ou bien dafa xamut, parce que quand même boo jëlee ku mel ni Abdou Karim Gueye, boo jël ni ku mel ni Karim Xrum Xaax, nga jël ku mel ni Bassirou Diomaye Faye ak ñeneen ak ñeneen, ak kii Keita, Fadilou Keita. Mais ñooñu lu ñu def? Boo jëlee cas bi gën a flagrant muy Fadilou Keita. Fadilou Keita dafa bind ne man kat maa ngi yaakaar ne sama xarit bi reyuñu ko. Am ko taxaw ci télé bi ne kooku rey nañ leen, ñu jàpp kii bàyyi kële. Mais loolu ban xeetu nit la, ban xeetu jàpp la? Loolu mooy détenu politique, mooy Facebook, mu bind Facebook, opinion la. Donc ay délit d'opinion lañ leen toppee. Délit d'opinion nag, ku toppee nañ la, def nañ la prisonnier politique. Prisonnier politique ba bari nañ fi. Am na ñoo xam ne dañ doon laaj seen droit boo manifestation, constitution da ko mayee. Ablaye Wade dafa nekk 26 ans opposant, ñu di ko bundu xataal, di ko bundu xataal ci manifester, mu ñëw présidence, loolu dafa jóge. Léegi nañ ko def déclaratif. Donc bu fekkee ne da nga war déclarer, dañu la war a may. Buñ la mayul, mayuñ la, mayuñ la, mais finalement nga ne da ngay forcer. Donc 20 at ak nii, manifestation yi fi may yépp, bu paree jàmm rek a fay am, te bu ñu paree place bañ koy defee dafay set wecc. Donc nañu jël loolu ñu déclarer ko. Donc prisonniers ñooñu jàpp ci manifestation yi ay prisonniers politiques. Am na sax ñoo xam ne bokkuñu ci, dañ daan dem école wala ñu bàyyi liggéey, gis ñi ñu daw, ñu daw, ñu jàppale. Donc ay prisonniers politiques am na fi, mu bañ ko mu nangu ko, am na fi. Na leen génne ci kaso bi. Loolu rafetul ci der Sénégal, rafetul ci der Afrique, def rafetul ci deram moom mi nga xam ne jeune président la te am na avenir feneen.
Jërëjëf, ñu jaajëfal la bu baax, monsieur Mbodj.